Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, waaye di topp Tanime TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Ñu ngi fii ci Guédé Bousso, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Alaaji Mbàkke Bousso, bis bi nga xam ne ci la eggale woon yéene Sëñ Tuubaa yi, te mooy ajale ko Màkka, ajam ko gi nga xam ne sëñ bi moom moo ko yéene woon. Sëñ bi wax na lu baree bare luy nuru loola, loo xam ne day wane bëgg bëggoon aj. Bokk na ci lam doon wax moom Cheikhuna Ahmad al Khadim, di yem mel ni koo xam ne day yàqawlu ku bëgg a aji. Man yuqaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko doon wax ngir bëgg aj googi yi. Ginnaaw bi woo Alaaji Mbàkke Buso ne ko damaa bëgg man ak yow dinañ àndi aji Màkka. Waaye ginnaaw bi mu ñibbisee Touba nag, sëñ Mbàkke amoon na ci jaaxle lool, ngir sëñ bi waxoon na ko ñooy ànd ba noppi ñibbisi Touba. Waaye bi mu àndee ak Alaaji Fallu Mbàkke ak maam Cheikh Anta ak ñeñ àndal ñu dem, ba mu àggee la ko sëñ bi waxoon lépp gis na ko ci Alaaji Fallu Mbàkke, ndax barab ba mu ko waxoon ne nañ fa daje, di nga dañ réeroo, nga ñëw fekk ma ci barab Yonent bi alayhi salaatu salaam, may jàng xasida sàngam. Ba mu ñëwee raaya, ba mu ñëw fekk sëriñ bi di jàng raaya, sëñ Fallu, Alaaji Mbàkke Buso dafa daal di aalu. Sëñ Fallu ne ko maa ko waxoon, def naa ko. Nga xam ne loolu aj googee ñu ajale woon Sëñ Tuubaa muy aj gu yéeme, aj gu kéemaane goo xam ne bañ fa jógee ba ñëw ci 16 fan ci weer wi weeru Tamxarit ci lañ ñibbisi woon. Ci lañ jàpp bis bi nag di ci fàttaliku Alaaji Mbàkke Buso ci njiitul Sëñ Omar bi nga xam ne mooy ab xalifa. Waaye barab bi ñu nekk nag mooy barabu soxna moom yi, barab bi nga xam ne nga xam ne soxna moom yi ab taxawaayam bi nga xam ne amoon na ko ci yoonu Cheikhuna Ahmad al Xadim, ci njaboot gi ak ci taalibe yi ak ñi nga xam ne nuru woon sëñ bi, nuru ko ci wàllu jëmm, waaye nuru ko ci wàllu jikko, waaye nuru ko ci wàllu yitte. Loolu nag cër bu mu am ci yoon wi rek loolu moo ko may. Gis nañ turandoom yi tabarakallahu ni ñu baree ci waa sëñ Tuubaa yi. Waaye fii ci Guédé itam taxawaay bi mu fi amoon, bi mu fi ñëw boo fekk na sëñ Mbàkke Buso doon na mag lool, waaye taxawoon na fi taxawaay boo xam ne ci dëkk bi ak ci taalibe yi, boo doon wër turandoo yi fi am moom itam dangay gis lu bari tuddoo nañ ko fi doom njabootug sëñ Mbàkke Buso gi. Waaye loolu nag jógewu fi rek, loolu daal di naax saay. Waaye ki fi bàyyi woon muy suñ soxna Barakatu Buso, soxna Barakatu damay wax ne mooy caatum Alaaji Mbàkke Buso, waaye am na ci moom adresse boo xam ne ni mën naa ne kenn amu ko, ndax sëñ Mbàkke Buso ala Abul Baraka lañ koy wooyee. Abul Baraka nag lan fa koy wooyee mooy Abul Baraka mooy baayu Baraka. Moo tax turandoom yu bari nga dégg ñu leen wooyee sëñ Abul Baraka. Bëggum ko bëggoon ak taxaw gum taxawoon ak moom moo waraloon loolu. Waaye moom itam tasut yaakaari sëñ Mbàkke Buso, ndax taxawaay bu soxna moom amoon ci yoonu murid rek, soxna Gàdd am na ko ci yoon wi, taxawaay bu am solo boo xam ne rawatina fii ci Guédé nag, te Yàlla dogal barabam bi nga xam ne moom la fi am. Waaye bi mu fi ko soxna Maam Faati waxee léegi, bi mu ñëwee di noppaloo si Guédé gii, loolu wane na cërub soxna moom bi am ci Guédé. Waaye barabam bii mu fi am itam wane na loolu. Waaye moom ju baax ji soxna Jamilatu mi nga xam ne Yàlla dogal na moo ko fi wutu, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér. Moom itam taxawaayam bi nga xam ne am na ko ginnaaw soxna Gàdd ñëpp xam nañ ko. Ñoo ngi nuyu ak ziar bu baax a baax waajuram yi nag, jiital ci sunu bàjjen yii te mooy soxna Bali Mbàkke mi xalifa soxna moom yi, ñaan suñu borom yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye soxna Maam Faat Dendey mii nga xam ne moom itam moo fi teew, teew fi soxna Bali, ñëw yëttali doomam ju baax ji ci bisu maamam bii nga xam ne moom lay taxawal fii ci Guédé. Loolu rafet na loolu. Xam naa ne kon Mbàkke dañuy jox kàddu gi rek incha allahu, yaa nañu ay kàddu yu teem yaa soxna moom yi ak soxna Gàdd ba soxna Jamila incha allah.
Yàlla mooy la waxat naa ba noppi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu, mbokk yu baax yi fi nekk, di leen siyaara, sant nag sunu borom tabaaraka wa taala bu baax.
Day jàll ci biir, ndax day jàll ci biir.
Ñu ngi sant nag Yàlla bu baax a baax, di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant nag sunu wasila Seex Ahmad Bamba bu baax a baax.
Daa waxal waxal.
Di sant seen Seex Ahmad Bamba sunu sëriñ bu baax a baax.
Di sant soxna moomi nga xam ne cër bii ci moom la jaare dañu ci soxna Gàdd ba tax na koy teewal fii. Di ñaan Yàlla dolli seen leer. Di sant nag Yàlla ci boole gi nu boole Sëñ Tuuba. Di sant Yàlla ci boole gi mu boole soxna moom ak sëñ Mbàkke Buso. Di ko sant bu baax a baax, ndax soxna Gàdd man ci laa tàmbalee, ci laa yem, mu ko weesu. Soxna Gàdd xëy na moom jigéen la, waaye nag lu ma a def rek lu baax def na. Ginnaaw yaayam wut na ko lu ëpp daanaka 35 ba 40, wut na ko lu mat 35 yoo xam ne lépp lu yaayam naaloon ci lu baax def na ko. Ah, lim ko santoon ci lim bëggoon ci boppam lépp defal na ko. Kon nag loolu doy nag cant. Sëñ Mbàkke Buso it moom la sëñ Tuubaa doyloo woon ci boppam, ndax koo xam ne bañ nga ko ba danga ne bu ma demee ba nekkatuma, lépp lu ñuy defal ko fu nekkatu na ma ko defal, loolu doy nag baax. Wax naa ko soxna Gàdd, wax naa ko ñaari yoon, ni ko nag wax dëgg Yàlla fii moom lu fi waa amee da ngay sant. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Damaa waxoon ba noppi nag, moo tax waxaat bi jafe ma, waaye noo ngi ñaanal suñu doom ji ma jàkkaar lool, Yàlla dëgëral taxawaayam, ndax moom it xale la, waaye xale bu baax la, bu bëgg ay waajuram, bëgg na yaayam waaye bëgg na ay waajuram yëpp. Loolu laa mën a wax. Kon nag loolu moom ak cant lañ koy def. Teewaay bi nag ñoo ngi ci gis soxna Umi Jaxate, moom soxna Awa Buso, moom soxna Fasila ak sëñ Amsatu Jaxate, soxna Maam Joor moom sëñ Abbas ak soxna Seynabu Mbàkke, soxna Mariama moom soxna Maam bu Sakka moom soxna Safeetu Buso ak soxna Toora rakkam nga xam ne soxna Gàdda ko yar, ak soxna Baali mi nga demee sa ginnaaw nga doomi sëñ Moodu Mahfuus ak soxna Maam Joor mi, soxna Asu Mbàkke moom sëñ Maam Balla moom sëñ Seex Absa ak Seex Abdu mais Seex Abdu Dende mais ma boole yow ba nga ma jox ma may wax, moom itam naa ko santaale ndax moom suñu doomu waaye jàpp na ci. Soxna jàmm daal li des ci suñu diggante moom mooy ñaanal ko, waaye dalal na sunum xel, seral na sunu xol. Kon nag loolu moom faaw ma wax ko. Ah, ñoom ñi nga xam ne tam suñuy lépp lañ, suñuy doomu day sax laay wax. Ah, lépp lu nekk ñoom ñoo ma koy ànd. Kër gi genn la rek, kër yi genn la. Ba mu doonee genn danoo boole lépp ñu benn. Ñoom ñëpp ku ci gis nit te gisoo morom mi, mel na gis nga ñëpp. Loolu ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla sëñ Mbàkke Buso Yàlla dolli ko ay leer, soxna Gàdd Buso doomam jéem wuuf moom Yàlla defal ko ko, te Yàlla may noonu ni sunu bëgg nu am ko. Dama naan tooñ soxna Gàdd bu ma ñëwee ko li ma fi ñaan su ma ko gis bu déwénee dama màggal si, waaye nag lu ma fi mas a ñaan de gis naa ko. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla dooleel nu bu sunu aaju yëpp faju balaa na gën déwén barke Sëñ Tuuba. Sunu aaju yëpp Yàlla na ko Yàlla faj. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke.
Allahumma.
Yàggal ko fi.
Damay jàng ñu dëkk Dendey daa ñu dëkk Daaru Koppe danga maa yeb rek. Cheikh Abdou Yàlla waxal danga maa yeb waaye ñu dëkk Daaru rek dàq wax ñëpp Dendey dàq wax foofu ñu dëkk Daaru.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.